Gis nga agenda bi ci éducation bi nga xam ne mooy principe directeur ak li ci biir, munu la ànd ak daaray alquran yi am jàmm ci Sénégal. Ma wax ko, waxati ko, di wéy di ko waxati. Nguur gu nekk jaar na fi, fitna yu nekk teg nañ ko daara, waaye nguuru président Macky Sall dañuy fàttali jamonoy colonial ba ak daara. Ma waxaat ko, nguur gu nekk jaar na fi, coono bu nekk teg nañ ko daara, mais nguuru président Macky Sall, fitna ji muy fitnaal daara, dañuy fàttali jamonoy colonial ba. Bu yàgguloo dara lañ wax ne mbas dafa dugg ci Sénégal, muy mois de mars 2020. Ñu jóg ne mbas moomu dañuy jéem a ut ay mbir yu ko fi jëlee. Ca biir yooya noonale ñu singli ci daara, teg seen benn programme ne dañuy jàpp xale yi taalibe yi ngir aar leen ci feebar bi, delloo leen. Sénégalais yu bari ñu nax leen ci. Man ak ku mel ne man yëg li xew ne leen du looloo leen tax a jóg di aaruñu xale yi, dañuy xeex daara yi. Ñu nekk ci rajo yi di wàcce ca ci ñoom ñiy xeex daara yeeg mbel-mbel yi, ñoom ñiy xeex daara yi naan noonu xeexuñu benn daara, xale yi lañ bëgg a aar, école baa ngi nii sax tëj nañ ko. Ba convaincre ci ñenn ñi yëgul li xew, ba ñu naan ñu non, yéen a ngi wax yéen sëñ daara yi, mais kat bu ñu fu ñu tëjee école bi ngir protéger xale yi ci feebar bi, ngeen mën a nangoo daara yi ñu tëj ko, delloo xale yi ngir ñu protéger leen ci feebar bi. Ñu ne leen du lool de, ñu jàpp daara yi di rajaxe rek. Daara yu bari ñu songu leen, xale yu bari ñu jëlee leen ci mbedd mi, muy xale taalibe yi. Foo déggee ñu ne zéro enfant dans la rue rek, mooy zéro taalibe, zéro taalibe dans la rue. Loolu mooy seen programme, mooy seen agenda, te ci la ñuy dox. Du zéro enfant dans la rue, c'est pas vrai. Aaruñu benn xale yi nekk ci mbedd mi pour jëlee leen fa, mais xale yi taalibe yi yelwaan jógee ko ci daara yi lañ fa bëgg a jëlee. Jamono yooyu ñu wax ci ba collectif aar daara ci la juddoo, lu nekk ñu wax ko ci. Ñu xëy ne ah, mbiri kat xaw na woyof, feebar bi am na lum xaw a wàññeeku yenn jëmmi jamono. Tey ñu xëy ne feebar bi dafa dellusiwaat ak doole. Bi mu dellusiwaatee ak doole, mais lan la xel nangu woon? Léegi tàmbali nañ mois de janvier bii, président Macky Sall laay waxal direct, santaat na Ndeye Saly Diop Dieng ak ministère yi mu lëkkalool yépp, def benn coalition. Ñoo ko Baye Diouf wane na ne coalition lañ def. Barki de moo Njaay lañ ko dalal ci média yi, mu ne coalition lañ def: ministère de la santé, ministère bu yor wàllu éducation, ministère intérieur, ministère de la justice, ñoom ñëpp ñoo lëkkaloog yeneen ministère, def benn bloc ne entre mois janvier, février ba mars, lu mat 6000 et quelques talibé danañ leen jëlee ci mbedd mi ci force, ci doole. Te yemuñ ca, mais dana leen jaral way jur wuñ jëlee sa doom ci daara ja nga bañ ne da nga koy delloowaat, mën nañoo yóbbu la ba ci procureur, ñu teg ci yow daan, bu laajee dem kaso mën nga dem kaso. Lii lañ wax mu leer nañ ñi, ñëpp di ko dégg, Sénégal gépp di ko dégg. Léegi ana ñi doon wax ne non, war ngeen a nangu buñ tëjee école bi, xale taalibe yi ñu war leen a jëlee ci mbedd mi? Léegi école bi xale yaa ngi jàng. Pourquoi feebar bi dikk tey ñuy annoncé 300 et quelques cas, ñu bàyyi xale yi di jàngi tubaab, kenn waxu leen dara, newuñ leen wow na, newuñ leen tooy na. Seeni waajur yi bëgg ñu jàngi tubaab bàyyi nañ leen am liberté gu toll ne ña nga ca école ya, takku ñi masque, raxasuwuñu, defuñu benn mesure barrière. Ñu bàyyi xale yooyu ñu nekk ci école ba di jàng tubaab, mais ñu ëlbatikuwaat jël seen kaar wàcc ci mbedd yi. Xale yi taalibe bu ñu romb jàpp, bu jumaan bu ñu romb bàyyi la nga dem ñibbi. Xale yaa ngi ci rond point yi di fa fanaan. Waxoon naa ko, maa ngi koy wax. Bu fekkee zéro enfant dans la rue mooy xale bu nu fekk ci mbedd 23 heures, 22 heures, ñu ramasse la yóbbu, kaay ñu ànd ak man ma jàppale leen ci seen liggéey boobu noonu la. Mais zéro taalibe ci biir daara yi lañ bëgg nekk programme, ñu koy tàmbalee ne kat nañ éliminer benn daara ji nga xam ne moom mooy daara yalwaan. Léegi ñi doon wax ne waaw war ngeen a nangu ndax école bi tëj na, léegi wax leen école bi tëjji na, léegi xale yaa ngi jàngi tubaab. Ñu ne léegi ñi néew doole, ñi néew doole seeni doom amuñu lu ñu leen fayalee internat. Gouvernement bi tabaxul ay daara publique pour ñi néew doole seen doom di fa jàngee ni mu amee ay école publique. Léegi ñooñu noonu la ñoom seen doom dootuñu jàngate alxuraan, te ñooñu nekk ay junniy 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 junni ci Sénégal. Léegi bu ñu seetaanee ba daara jooju noonu la ñu éliminer ko, fan la ñu jëm? Ci yeneen daara yi lañ jëm, te lépp day dugg siwaat ci biir agenda yii. Xam ngeen ne programme buy jàngale éducation sexuelle ci façon bii, di jàngale njaaloo, di jàngale ngóor jigéen, munu la bàyyi mukk xale yi nekk ci daara yi di jàng alxuraanul karim, ndax foofu dong nga leen të. Ndax xam nañ ne daara ji dafa yor programme moom, téyel ko boppam, di former ay nit di leen defar. Munuñ ko infiltrer ba dugal fa dara loo xam ne lu yàq seen jikko yi la.
Waaye bés bu ñu toogee ba li ñu bëgg ñu am ko, fenn la ñuy tàmbalee étape par étape di yéeg, mooy ñett daara yi nga xam ne moo siiw: daara yelwaan, daaray bay dunde, daaray internat. Bu ñu éliminer daara yelwaan, léegi yeneen daara yi moom ci lañ jëm, te su boobaa lu yomb lay doon pour ñu falaxe ko. C'est ça le programme. Lii dong la, du leneen. Waaye nag wallahi du ngeen am ndam. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, bu nu bàyyiwul daara yi Sénégal, Sénégal du am jàmm. Waxantuuma de, damaa waat, te néew na lu ma koy def publiquement nit di ko dégg, te xam naa li tax ma waat. Ñi ngi foyee xal bu mën a lakk seen dàgga. Njabootu Yàlla gi, Yonent bi ne ñiy jàng alxuraan ñooy njabootu Yàlla. Ñu ne danañ leen fitnaan, danañ leen toroxal, di menacer ay sëriñu daara, naan ay procureur ak yu kenn xamul, di jël ay waajur yi nga xam ne néew nañu doole, seen doom di jàng alxuraan di yalwaan di delluwaat ci daara, ñu leen naan dañ leen di menacer. Ñuy annoncé ay nangami milliards yu ñu génnee pour xeex daara yi ci Sénégal gi, réewum Cheikh El Hadji Omar, Serigne Touba, Maam Bou Kounta, Maam Limaamu, Cheikh El Hadji Malick, ñëpp di ay magu daara. Léegi ñu toog ne Sénégal danañ éliminer yenn daara yi, nit ñi toog di seetaan. La hawla wala quwwata illa billah. Jarul kenn naan noo bàyyi leen naan dañuy xeex daara, ñoom itamit ñuy toog ci télé naan xeexuñu daara. Xeex daara la ñuy def, defuñu leneen lu dul xeex daara. Mënuñoo dëkk ci réew mi am ñu néew doole ne seen doom dañoo bëgg ñu jàng alxuraan, amul fenn fu ngeen leen tabaxal ñu jàng alxuraan. Ñu jël seen doom yóbbu leen ci daara yalwaan yi, ñuy yalwaan di jàng alxuraan. Ku mel ne man ci laa jaar, samay mag ci la ñu jaar, samay rakk ba léegi ña nga ca daara ya fa la ñu jaar. Sama doom bu ma amuloon doole ju ma ko fayalee internat, sama doom day dem di yalwaan yi, ndax moom laa gëm, alxuraan laa gëm. Mais su ma gëmee alxuraan, gëmuma njàngum tubaab, pour sama doom mu jàng alxuraanul karim te aw ma doole, nu may def? Ñu ne ma noo demal nga toogi, te ma bokk ci réew mi, am fi droit, samay waajur fayal may impôt, man may fay impôt. Mais lu metti ci xol la, te incha Allahu taala danañu amaat beneen taxawaay. Def leen coalition, daje leen seeni milliards, waaye wallahi Yàlla moo leen ëpp doole, te da ngeen xam ne Yàlla moo leen ëpp doole. Du ñu toji kaar, du ñu baare tali, du ñu lakk bus, ndax yarewuñ ko daara. Mais am nañu sunuy allahuma te kenn mënuñoo tere mu jib. Am nañu sunuy kilifa te danañ leen ko àgge. Te fan yi incha Allahu taala am na liggéey buñ ci def, danañ ko door bu ci Yàlla àndee. Te juguñu ngir wax ngir suñuy intérêt bopp. Ku ci mel ne man ak keneen ak keneen ñu ci bari tey dañoo jaar ci yelwaan, jógee ca taxawal seeni internat, di ñaan ñi nga xam ne nii yëpp ñi ngi nekk di yelwaan, ñu dem ba am moyen nu taxawal internat. Mais internat yi ay daara privé la, doomu borom barke yi ñaareel ñoo fay jàngee. Ku mën a fay weer wu dee ay junne la sa doom di jàng ci internat yi, mais ku ko mënul, sa doom fu muy jàngee? Mais bu ñuy défendre li ñuy défendre, kon amuñu ay taalibe yoo xam ne ñoom la ñuy protéger, ñu am lu ñuy jox ba tax ñu leen di défendre. Mais dañoo xam ne agenda bi tegu nekkul daara yelwaan dong nga ko tax a jóg, mais alquran la ñu bëgg a xeex. Moom la ñu bëgg a xeex ba doomu julli ñi duñ jàngate alquran. Xoolal luwaa yu mel ne ya génn fële ca France, ay xale bu am 3 ans sañoo ko yóbbu ca daara ja mu jàngi alquran, force nga yóbbu ko ca garderie ya, force nga yóbbu ko fa ñuy jàngale tubaab, mais sañoo ko yóbbu mu jàngi alquranul karim. Luwaa yu mel noonu ñuy togg ca France ba tey ñu ko fay voté, mais mooy raam jëm si Sénégal. Te Sénégal du France, du France. Réew mii nii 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 nii, suuf si engrais biñ ci def alquranul karim la, diine la, pas-pas la. Moo tax Sénégal nekk réew mu am jàmm, nekk réew mu dal. Moo tax heure bu ñu laalee diine, laal daara, da nga gis réew mi am yu fi tàmbalee xew, muy ay catastrophe. Te catastrophe yi waruñ cee yeew. Feebar boo xam ne ñu ngi ne nii mi ngi rajaxe li muy rajaxe, di faat li muy faat, selon ñoom li ñuy wax, te amul dara luñ ci jàngee. Ñaankat yaa ngi ñaan, ñi ngi saraxe lu ne ñu ngi koy def, feebar bi ne këcc, du ñu am fu ñu xoolaat lu dul rek danañ toroxal sëriñ daara yi, jàngalekatu alquran yi. Xoolal sëñ Ibrahima Dieng ca Jurbel, ci alxames ji lañ ko war a àtte fële ca tribunal Jurbel. Lan lañ koy àttee? Benn maslaha boo xam ne ni daara accepté na ko, mooy xale bu të buñ la indil, nanguwul jàng, di daw, ay waajuram bañ mu nekk bandi di taxawaalu, ñu ne la téyel nu ko, nga am loo ko jëlee jatan ko mu toog benn place ba ay fan, mu nangu ne dana toog, dootul dawati, nga bàyyi ko mu jàng. Ñu ne léegi loolu noonu le crime la, ku ko def dañ lay jël tëj la ci kaso bi. Muy jéng bu yàgg lañ ci àtte sëñ Xaadim Gueye, àtte ci sëñ Baye Niass ca kaw la, tey sëñ Ibrahima Dieng la sa Jurbel. Wax naa ko ci vidéo, ma ne gannaawu nañ Sëriñ Touba. Jurbel, njaareem, njaareem, ñu ne mën nañ fa fekk jàngalekatu alquranul karim ca biir daaraam, ca biir daaraam nga xam ne góorgóorlu na defar daara ja ba muy jéem a méngoog jamono fa mu toll.
Amagul moyen yu mat ngir mën a téye xale bu mel noonu. Maslaha boobu noonu le du moom, mais fu bari la ca biir Jurbel, fu bari la ca dëkk ya wër Jurbel. Ñu ne kooku noonu le tey am na benn ndongo bu mu jéng ca biir Jurbel, biir Njaaréem, ñu fekk fa jàngalekatu téere Yàlla bi, jël ko jàpp yóbbu ci kaso. Commandant ba def lu bon lu ñaaw. Lii mooy lan? Dafa def lu mu war a def. Yoon a wax ne nañ ko jàpp, mais duñ ko jàpp ak dignité. Mbokk yi, lii lu mu tudd, lu mu doon? Toroxal nitu Yàlla. Subhanallahi alazim. Yàlla ñu Yàlla suturaal. Buñ ko toppee, waxtu wi dana jeex, mais lu metti ci xol la. Dana Sénégal yëg yëpp, Sénégalais yëpp nañu yëg ne gouvernement bi jug na, def na, nee na coalition ne dana xeex Alquranul Karim ci Sénégal. Noonu laa koy tuddee, ndax noonu la amee. Xeex daara yelwaan yi mooy xeex Alquran, ndax ay junne fa nekk di jàng Alquran, di ko mokkal, di ko bind, di ko jàngale. Bu fekkee dañoo gis ñu ubbi daara di yelwaan looy xale te jàngale wuñ, nañ dem ci ñooñu ñu jàpp leen, te ñu wax leen, wax ñu ñooñu ñooy ñan, ñu dem ànd ak ñoom ñu jàpp leen. Mais li ñu dul nangu mooy maslaha bi nga xam ne li ngay jàppe sëñ daara yi fii ci Ndakaaru moo xew ca Touba, moo xew ca Tiwaawan, moo xew ca Medina Baye, moo xew ca Medina Gunaas, moo xew ca fépp. Dem leen Touba ngeen jàpp xale yi yelwaan, dem leen Tiwaawan ngeen jàpp xale yi yelwaan. Léegi Tiwaawan, Touba, Njaasaan, Canaba, foo dem yaa ngi fekk daara yelwaan ña nga fa. Léegi nga ne da nga tàmbalee ci Ndakaaru, après da nga continuer. Kumba am ndey, kumba amul ndey. Métti na ci xol. Wallahi ñi ngi jooy Cheikhul Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh, ka doon wax ne balaa ñoo supprimer daara, nañu supprimer dorog. Man ci daara laa jaar, ñu jël aliwa teg ko samay pooj, sama baay ci la jaar, diw ci la jaar, diw ci la jaar. Wallahi góor ga doon wax balaa ñoo supprimer daara, nañu supprimer dorog, waa daara yëpp a ngi koy jooy. Rahmatullahi alayhi wa radiya anhu.